Waxdahu wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin abdullahi wa rasulih.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa ala kulli alihi wa ashaabihi wa taabiciina lahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yu tedd yi déglu RFM, rajo Futurs Médias, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dellu siwaat nañu ak yéen ci sunu émission bi nu tuddee Njàngaleem Diine. Tabaarakallahu, di émission bu nga xam ne RFM moo ko fàggu pour jullit ñi di ci jariñu.
Wallaay ndeysaan.
Diine nag sumuliya la. Bàyyiwul benn jaanib.
Dafa global.
Waaw kay. Diine bàyyiwul benn ruq. Lu dul leeral na ko. Xam nga loolu la Yàlla waxoon yonent bi ne ko: wala yatuunaka bi mathalin.
Wallaay ndeysaan.
Amul lu ñu lay indil question bu ñuy teg ci table bi lu dul utal naa la solution.
Illaa jëy bi nag ahsana tafsira.
Waaw kay.
Wallaay ndeysaan.
Tey solution meilleure laa la jox. Moo tax ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp nag, tabaarakallahu.
Wallaay ndeysaan.
Oustaz, émission bi dafa bëri ñu nga xam ne dañu koy xaar.
Dëgg la.
Di ci jëriñu, di ci ñaan, di ci gërëm, di ci sant.
Wallaay dëgg la.
Bu ñu leen doon lim nii ba émission bi di jeex, dañuy tudd ay tur.
Doo jeex, dëgg la, wallaay dëgg la Thiam.
Waaye tey damay jël nuyoo bi, beral ko, jox ko sama ñaari jigéen.
Waaw.
Ñu jox ko ñépp.
Incha Allah.
Macha Allah.
Mooy kan ak kan?
Muy sama jigéen madame Diouf ak Adja Ngone Diop, macha Allah.
Madame Diouf. Macha Allah.
Ñu jox ko ñépp rek. Waaw, ci kuy jigéen.
Wallaay ndeysaan.
Macha Allah. Loolu doy na sëkk, macha Allah. Oustaz, ñu fàttali ni noo ngi waajal Kokki ji.
Incha Allah la kañ?
Incha Kokki bëccëg ba.
Bëccëg ba.
Le 26 la.
26, incha Allah.
Te xam nga mooy li ma waxoon keroog. Ma ni képp ku nga xamante ni kii jaaroo ca daara ja, pëndu daara ja laal na la.
Dëgg la, dëgg la de.
Ndax Yàlla la mu defal Seyd Ahmad Saxiir Lo radiyallahu taala anhu, mu mokkaloo ci ay nit lu kenn xamul ni mu toll.
Lim bu dul jeex, wallaay ndeysaan.
Fi mu nekk nii daara ja boo demee lu ëpp 4000 taalibe, 4000.
Allahu akbar.
Lu ëpp 4000 taalibe ña nga fa.
Di jàng alquran.
Di jàng alquran bés bu nekk, ba pare ñuy toppatoo seen faj, di toppatoo seen lekk, di toppatoo seen alliwa.
Xaaj kooku jar naa ñee nag.
Ah.
Jar naa ñee trop.
Waaw, mais xam nga ñee daf ñee da nga koy dimbale xale fa nekk di ñedd.
Waaw, wallaay jar naa ñee. Waaw, dëgg la, waaw.
Waaw, boo ñee nit da nga koy dimbale ña fa nekk di ñedd.
Fexe ba am ci tuyaaba ji.
Waaw, am ci tuyaaba ji.
Dëgg la.
Mais ñu wax ni rek nga ni gaa yi ci gaa yi jàmbaar lañu te yow defoo ak njàmbaar.
Waaw.
Boobu tamit baaxul. Moo tax Ñëpp ñu dugal ci seen loxo ci daara ja, macha Allah.
Loolu yaafus la. Boobu yaafus la. Wallaay, wallaay dëgg la.
La ma waxoon keroog fii, ku bind sek jox woo ma. Ma ne la def ko ci turu diw. Boo demee dana ca jot.
Wallaay ndeysaan.
Te ñu ngi fi jege la ba bëgg a dee. Bu fekkente ni bii da nga am looy joxe, boo ko ca defee ñu yóbbul la ko ba nga yegg fa mu bëgg mu yegg fa. Yàlla Yàlla fay ñëpp yiw.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin yaa rabbal aalamiin.
Tabarakallahu. Doon naa fi tudd tamit benn juma boo xamante dañoo soxla benn sijaada, ba xamaan benn sijaada, dañoo soxla tapis yu ñu jullee.
ay tapis Wala moquette.
Te tey juma jëkkat yaatuwul kat, 13 sur 10 la.
Waaw, loolu moom yem naa defar.
13 sur 10 la. Moo tax ñu ciy doon woo jaamu Yàlla yi, ñu def ci seen loxo.
yem naa defar lool ci ñi ko man.
Sorewul moom.
Wallaay ndeysaan.
Bu ku jënd moquette yi, boo na woowee ñu yanul la ko, yóbbul la ko. Bu fekkente ni bi da nga bëgg itam ñu boole la ak ñi nga xamante ni bii ñoo yore jumaa ja, ñu boole la ak imam baak notable ya.
Saytu jàkk ja.
Su ko defee ñoom nga siq ak ñoom directement, incha Allah. Parce que loolu itamit jullit ñu soxla nañ ko, macha Allah. Loolu tamit ñu koy fàttali.
Wallaay ndeysaan.
Alhamdulilah oustaz.
Am na solo. Waaw, xam naa kon xaaj ñu ngi beesal suñu nuyu ci yow, da leen ndokkeel macha Allah ci liggéey bi. Waaye itam di beral nuyoo nag auditeur auditrice yu njàngaleem diine, nga xamante ne rajo bi wax dëgg Yàlla dañ ko déglu mel ne rawatina émission bii di émission phare, macha Allah, mu njàngaleem diine ni nga ko waxee léegi. Bari na lool jullit ñu ciy jëriñu. Kon Yàlla na Yàlla fa ñëpp yiw.
Amiin yaa rabbi.
Ni nga ko xamee tam dañ koy faral def ñaari xaaj rek, comme ni ko mbokk yëpp baaxoo xamee. Mooy xaaj boo xam ne dañuy xool li xew ci penc mi suñu réew Sénégal, ñu jàngal ko nag ci cadre l'islam lañ ciy wax ñun. Beneen pàcc bi tam ku bëgg a dugg day def 88 628 14 14, wala mu def 88 628 14 15 pour joxe sa laaj, incha Allah taala. Noonu lay demee, xaaj Mor.
Macha Allah.
Waaw, xam naa kon xaaj fi ñu dugg rek mooy moo di xam nga tam suñu réew temps yi mu xaw na bëri violence, xaw na bëri. Muy xët-xët ci jàngukaay yi, muy université yi, ci stade yi, ci mbedd yi. Loo ciy wax yow ci cadre l'islam yow pour ça ñu wàññi xët-xët yooyu ci violence bi Sénégal?
Xam nga la ñu waxoon ci te laajoon ko Serigne Cheikh ne ko xale yi riir daw du wutali diine, loo ci xalaat? Mu ne dama cee tiit.
Philosophe da ciy tiit.
Mu ne da cee tiit.
Lu tax mu tiit ci?
Mu ne ndax xale yi am na ca la ñu nekkoon. Seen yaakaar a fa tase. Ñu daw wutal si diine. Bu fi seen yaakaar tasee nag, fu ñuy jageeti xaw ma ko.
Wax na dëgg de, wax na dëgg de, jàngat bu xóota nga. Wallaay ndeysaan.
Mbir mi, Oustaz, mi ngi ci yaakaar ju tas. Xamuloo ni ku sa yaakaar jeex, sa fit dëgër.
Waaw, dëgg la, mas àddina yaakaar lépp yaakaar la.
Ku sa yaakaar jeex, sa fit dafay dëgër. Man tey sama xutba ci yu mel noonu laa koy dugal ci jumaa ja, incha Allah.
Macha Allah.
Waaye damay wax benn wax bu am, mooy fit yi xale yi am. Ñàkk a ragal gi ñu ñàkk a ragal dara. Dee lëndeeg dee mardeeg dee suba mooyam ci ñoom. Maanaam jur atu bi ak xasmu bi xale yi am. Responsabilité boobu, ku ne war na ko xalaat. Maa ngi doon wax démb ci benn jataay. Man leen li wala li arab yi wax na ida kaana rab Rabbu daari li du fi daariban.
Rabbu daari. Waaw, dëgg la de.
Bu fekkee dañuy toog ci sunu réew, ñu nuy woon Assemblée nationale, sunuy mag di poñenteeg di kurpeñente.
Fëggante direct.
Ak maa ko jëkk a dóor, maa ko dóor gañ, blessé naa ko, ñu koy won ci suñuy réseaux sociaux.
Dëgg la de.
Loolu ñu koy won ci ñu nga xamante ni bii ñooñu ñoo aspiré jiite Afrique.
Exemple lañu war a
Ñooñu ñoo aspiré jiite Afrique, même ñoo aspiré sax jiite àdduna bi. Ñu ñuy won ñooñu ñuy violent ci ñu koy won ci ay image. Xale yi di ko gis. Bu xale yi violent wee tamit, bu mu nu bett.
Warut a bett kenn. Kon léegi lan mooy xàll bi, solution bi?
Xal bi mooy ku nekk defar sa toogaay.
D'accord.
Al xal nekkul xalul infiraadi de, xalul ijtimaa yi.
Jamaa yi, macha Allah, ñëpp.
Maanaam ñëpp la engagé. Maanaam violence ci verbal.
Verbal muy baat bi.
Maanaam ku wax rek nga tiit. Ku wax rek nga tiit, te wax yi dara jàkku ci.
Est-ce que tam ñàkk ay sanction du ko jur tam des fois?
Mooy li ma la wax, ku nekk defar rek sa toogaay. Damaa def ba kii bi, réponse bi dama ko package.
Macha Allah.
Maanaam ku nekk defaraat sa toogaay.
Effectivement.
Oustaz, xamuloo ni ñun li ñuy foyee, loolu moo ñuy aar. Te ñu ngi koy commencé di ñàkkal solo.
Mooy lan?
Mooy ñiy sol tenue.
Waaw, force de l'ordre, waaw, macha Allah, dëgg la.
Ñiy sol tenue, ñun dañ leen di foye, te ñooñu ñoo yor suñu kaaraange. Ñooñu duñu sunuy noon.
Déedéet, déedéet.
Ñooñu duñu sunuy noon. Tey jii bu la nit néewalee doole, fooy dem?
Waaw, foofu nga yaakaar de.
Xam nga foofu ngay jëm.
Waaw, fa ngay jëm.
Waaw, boo fekkente ni bi yow toroxal nga leen ba amatuñu benn crédibilité. Alors bu sa bët xonqee, foo jëm?
Xanaa toog jooy ba lay ñoo ñëw rek.
Loolu mooy gravité bi. Moo tax ma ne ku nekk na defaraat toogaayam. Ku nekk rek na defaraat toogaayam, maanaam borom tenue bi.
Ca kaw ba ci suuf.
Borom tenue bi na joxaat tenue bi valeur am. Ñi ko solal tenue bi joxaat tenue bi valeur am. Kilifa yi ci kaw joxaat seen bopp valeur.
Macha Allah.
Ñu jox askan bi valeur bi mu soxla.
Am na solo, Hadj Mor. Am na solo.
Loolu mooy indi yéex. Xam nga yi xew ni yëpp, ci nun rek la, nun rek la.
Waaw, ñunu nee na.
Qul huwa min indi anfusikum.
Ah, dëgg la, ñunu nee na kay, lépp ñu na de.
Min indi anfusikum.
Parce que malaaka def ko, ay nit ko def.
Waaw, ñun la, ñun la, ñun la.
Nee na, ñunu nee na, dëgg la.
Léegi nag sunu farata ak sunu fulla mooy ñu xool naka la ñuy def. Kenn ku nekk fa nga teg sa tànk, nga delluwaat ginnaaw, xam ne fii baaxul.
Waaw, man la xaaj, gis naa ne solution bokk na tam nga bàyyi xel sa borom, xam ne tam acte boo posé da nga rendre compte.
Xam nga.
Ku mën a doon ci kaw ba ci suuf, c'est important ñu bàyyi ko xel.
Oustaz, gravité bi mooy nit ñi dafa am benn baat bu ñuy wax, mooy Yàlla baax na ak a baax, dëgg la de.
Ak a wér, waaye nag ak a am fulla ni nga koy waxee.
Leelu lu baax la. Sunu boroom Dafa nuy nekk fu nu mënul a rëcc.
Olof nee na sàcc bu dul raw yetta yàqi na law.
Waaw, sunu borom daf nuy nekk fu nu mënul a rëcc. Gis nga keroog ba ñu tëralee Lamine Gueye, man loolu duma ko doyal.
Waaw, parce que loolu njàng la, loolu leçon bu fort la.
Loolu duma ko doyal.
Leçon la.
Keroog kaddu yi Cheikh El Hadj Abdou Aziz wax.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Dama koy déglu di ko dégluwaat.
Ak am solo.
Te loolu dafa doon wane rek ni kii ndomba tànk gune làq na ko.
Wallaay, wallaay, dëgg la.
Tey jii moom mi ngi nii mënalul boppam dara.
Waaw, wallaay dëgg la.
Te foofa mu nekkoon noonu, ñun ñëpp fa la ñu jëm.
Te it jëfam ci lañ koy àtte, duñ ko àtte suñu jëf ñun. Ay actam lañ ci lañ imposé woon, ci lañ koy àtte.
Solo. Wa in tad'u muthqalatun ila ximliha laa yuxmal minhu shay.
Wallaay dëgg.
Walaw kaana daa qurba. Sunu boroom nee na boo di ngeen toll fu nga xam ni koo ni kaay jàppale ma wala kaay
Du la tal, boppam la tal. Chet.
Moo tax gis nga Bu nu fexoon ba bañ a toroxal sunu bopp.
Allahu akbar.
Ñàkk toroxal sunu bopp mooy lan? Mooy ñu fexe ba sunu ngëm nu suuxat ko.
Waaw, surtout loolu.
Oustaz, am nañu ay cadre yoo xamante ne bi dañ fay jàngale ngëm. Soo demee ci suufiye yi, am nañu cadre bu ñuy jàngale ngëm, mu tudd daayira.
Daayira, waaw.
Soo demee ci ñeneen ñu dul suuf yi, am na cadre bu ñuy jàngale ngëm, mu nekk centre islamique yi.
Macha Allah.
Xam nga li ma wax?
Tabax nit ngëmam, c'est important.
Yooyu la ñuy dooleel.
Parce que mooy base bi.
Yooyu la ñuy dooleel, jox leen cër yi ñu leen war a jox. Ñu jàngal nit ñi liñ leen war a jàngal, te jàngal leen Yàlla.
Surtout loolu.
Jàngal leen Yàlla, jàngal leen njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee nit ki, xam nga wax na, dafa am benn xadis, xadisu Abdullah ibn Omar bi: an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Loolu li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la nit mënu la ko wax.
Dëgg la de, mooy muraqaba. Muraqaba, di bàyyi xel sa borom ci say wax ak say jëf, c'est important.
Lépp nga bàyyi sa xel sa borom. Parce que ki nga xamante ne kii boo ko sentiree mi ngi fi, boo ko sentirul mi ngi fi.
Wallaay dëgg la.
Ka annaka taraahu fa innahu yaraaka.
Inna ya'lamul jahra wa ma yaxfa.
Jeex na.
Alxuraan wax.
Maanaam loolu, tant que yaruñu ko ci nit ki. Am suñu benn mbokk taalibe mu yónni benn xale, ne ko demal jëndal ma soow. Jox ko benn kopp. Xale bi jëm jënd soow. Mu ñëw mu gis benn taas ci soow mi. Mu xam ne xale bi da cee sampoon baraama.
Daan macc ñam ba xam ne mu saf, moom it day na war de.
Mu woo ko mu ñëw. Mu ne ko foo jëndee soow mi? Mu wax ko ci fi mu ko jëndee soow mi. Mu ne ko maa ngi lay waatal ci Yàlla, est-ce que mosoo ko? Mu wax ko ci wax bu dëgër.
Waaw waaw.
Maa ngi lay waatal ci Yàlla, est-ce que mosoo ko?
Ndeysaan, mu ne mos naa ci moom.
Xale bi ne tekk ba mu yàgg, mu ne samp naa ci sama baaraam.
Ndeysaan.
Mu ne ko bu ëllëgee ba mu amati.
Loolu mooy yar.
Jël temps bu bëri.
Loolu mooy yar.
Temps bu bëri pour wax ko ni ko lii nga def nii lu garaaw la, parce que yëfu jàmbur la nga laal ko. Jël temps bu bëri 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 bëri.
Parce que loolu bu ci màggee ma def ëllëg moom mu détourné.
Aywa, xam nga fi may wax. Mais loolu ca daara ja la.
Effectivement.
Mu def ko loolu, wax ko loolu. Donc moo tax gis nga yu mel noonu, toujours xale dañ koy teel a wan boroomam, mu xam ne Yàlla dafa lii.
Macha Allah, oustaz, am na solo, yal na Yàlla fay la yow, am na solo trop, jërëjëf. Xam naa xëy na tomb ñaara bi tam mooy rek c'est président Macky Sall moom tam, macha Allahu, def nañ fi forum de Dakar, def naa yaa ngi ko doon suivre. Ñu waxtaan ci wàllu sécurité ak wàllu paix ci Afrique. Noo ko jàngate en tant que ku yëngu ci l'islam yow?
Xam nga jàmm moo nu jig. Koo xam ne soo xëyee da nga war a wuti. Boo amul jàmm nooy wutee?
Waaw.
Moo tax dañ ko war a waxtaane, mais warul yem ci waxtaan bi rek. Jàmm ji ñun ñi ñooy taal ay wi ñun. Mooy li ma waxoon sànq.
Ñunu nee na, ñunu nee na.
Ñun ñooy taal ay wi rek.
Ñunu nee na, dëgg la de.
Ñooy taal ay wi. Gis nga bu ñuy waxee naan ay terroriste ak nangam. Gis nga tànk yarunu sunu kàddu. Yarunu sunu kàddu. Fexe ba ñun ñëpp ñu bokkandoo xam ne sunuy àdduna bi dañ ko war a tabax. Wastaamarakum fiha. Sunu àdduna bi dañ ko war a tabax. Te comme dañ ko war a tabax, kuy toj mool bokkoo ci.
Dëgg la.
Kuy tuur ciment bokkoo ci. Kuy yàq ndox bokkoo ci. Yooyu ñu war ko tabaxee, dañuy fexe ba yooyu kenn du ko toj. Ñu fexe ba nit ñi dund ci jàmm.
Ndax xaaj xam nga ni maanaam jàmm mooy indi sécurité, sécurité mooy indi développement. Bu fekkee nag yooyu amu fi tam nag.
Dañuy sonn, mais duñu am émergence bi wax.
Borom bi dafa Noppalu de. Alladina amanu walam yulbisu imanahum bi Bi zulmin.
Bi zulmin. Ulaa'ika
Yaa xam nag nooy betterñee zulm bi, yaa xam noo koy bitterñee.
Waaw, dëgg la, waaw.
Bi zulm bi.
Waaw.
Yaa xam noo koy bitterñee, ban définition ngay jox zulm bi. Mais walam yulbisu iman bi zulm.
Waaw, tooñ sa borom, tooñ sa morom, Waaw.
Walam yulbisu, yaa xam noo koy bitterñee rek.
Macha Allah, macha Allah, dëgg la.
Yaa xam noo koy bitterñee.
Dëgg la, dëgg la.
Boo ko bitterñee ba amul daal, ulaayka lahumul amn.
Am na ñoo am sécurité wala àddina ak àllaaxira, yàlla na ci Yàlla boole. Macha Allah, am na solo, Xaaj Mor. Xëy na beneen tomb bi rek moo di ni itam suñu mbokk ma la di ministre de commerce, defe na Assome Diatta, wax na tam ci affaire loi yi. Xam ne caution yi dañuy doon 3 mois, léegi fexe nañ daal di ko jéem a yóbbu ci 2 mois. Loolu noo gis yow, ci koo xam ne xëy na jaar nga ci, mën naa am jëmbul comme sama kaa jaar ci locataire, xam leen saf ah.
Xam nga Oustaz, jël ay loi lu yomb la.
Waaw, yomb na la.
Mais doxal loi yi.
Appliqué, appliqué, loolu mooy coow Sénégal.
Loolu la Sénégalais yi soxla.
Mooy suñu coow, dëgg la de.
Te loolu la ñu soxla.
Mu am suivi. Waaw, c'est important.
Dañu wax ni saxaaba yi daawuñu xinte woo mokkal alquran, dund alquran lañ doon xinte woo.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Alquran wàccee na laaya, ñu ne laaya bi lan la wax, ñu ne nee na ngeen def nii, nee na ngeen def nii, ñu dem def ko.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Moo tax ñi ci mokkaloon alquran dañ leen di lim ci baaraam.
Waaw waaw waaw.
Mais ñi ci doon dund alquran
Ñu ngi toll nañ suuf, toll na ni suuf, wallaay dëgg Wallaay ndeysaan.
Loolu la. Mais teg ay loi yomb na, mais fexe ba ñu dundal loi yi, jëfandikoo ko, loolu mooy mbir bi.
Te it
Tey jii oustaz, masalan da nga ñëw bëgg luyaas, nga ñëw ci Mor Thiam, mu ne la: "Ah, da nga may jox caution 3 weer."
Parce que courtier ñooy dafay la plupart.
3 weer. Ñu ne courtier bi tamit fa nga jox ko benn weer, muy 4 weer. Ci misaal rek, ci misaal.
Misaal, waaw, pour jàngale.
Nga ñëw bëgg ma yóbbu ci yoon. Fan ngay dem?
Ci yoon, ndax tribunal nga war dem ci yoon.
Ay ci lenteur bi nekk ci tribunal, lenteur bi.
Waaw, yéexaay bi, dossier day raam de, waaw.
Police. Toroxal giñ leen toroxal. Maanaam ñàkk giñ leen ñàkk a jox seen dayo. Kon kan moo lay àtte?
Mais ne xaaj kon est-ce que ñu am problème système?
Ñun ñoo am problème, ñun ñooy suñu problème bam. Al muskilatu indana nahnu al muskila.
Wallaay ndeysaan, ñooy jafe-jafe bi.
Ñun ñooy problème bi, ñun en tant que individu, ñun ñooy problème bi.
Kenn ku nekk ba defar boppam rek.
Alors léegi nag, bu ñu fekkonte ni bi loi bi dañu ne: ah, am na ay maison de justice yu am ci koñ yi, comme ni mu amee.
Waaw waaw
Ñu ne yow par exemple boo dëkkee Yaraax, boo la kenn defee loolu, am na benn maison de justice bu nekk barab sàngam. Boo fa demee immédiatement fekk foo ko la recevoir, dem ci waa ji léegi. Ñu awle ko benn policier, nga signé, ñu jox la, nga signé léegi, ñu jox la caabi. Xam nga li ma la expliqué?
Waaw.
Nga joxe caution bi 2 mois yi, signé, ñu jox la caabi.
waaw waaw.
Mais loolu amul.
Léegi am ko dox diggante bailleur bi ak locataire bi.
Léegi nag.
Muy yoon boole ci muy yoon.
Noonu lay demee nag. Moo tax gis nga suñu problème yëpp, danañ tëral ay loi, dem assemblée, wax coow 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 coow, mais finalement fa ñu déparé woon. Narji'u ila nuqtatil intilaq.
Macha Allah, loolu doy na waar, Hadj Mor, loolu moom doy na waar.
Loolu la.
Waaw, xam naa ñu ngi nuyu suñu mbokk mi di Ami Soumar, moom tam ne na ñu ngi ànd ñun, macha Allah, mi ngi wax yal na Yàlla sàmm, macha Allah.
Amiin, ñu bokk ñu Ndeysaan.
Ak mbokk yëpp, xam naa, Hadj Mor. Léegi nag xam naa dañuy dugg nag ci affaire laaj yi l'islam yi. Léegi ku am laaj mën a jaar ci 88 628 14 14 wala 14 15, incha Allah taala. Hadj Mor, mbokk mi nee na moom lan mooy atte bi l'islam ci dëkk boo xam ne dañu fay dañuy ñi ñuy atte, dañu leen atte ay jullit lañ, mais ñoo lañu atte ci loo xam ne du loi islamique. Loolu lan mooy atte bi ci l'islam?
Waaw, xam nga Xam nga ci lislaam, Yàlla daf ñu tëralal dëgg.
comme suñu réew Sénégal fii exemple. Dëgg, alxaq, dëgg.
Yàlla dëgg la wàcce de. Inna anzalna ilayka alkitaaba bil xaq. Dëgg la Yàlla wàcce.
Xaq, dëgg.
Nee na ñëpp nañu rangé wu ci ginnaaw dëgg. Ñëpp nañu rangé wu Ci ginnaaw dëgg.
ci ginnaaw dëgg.
Léegi nag ñun bu ñu d'accordee ni ñun suñu réew dañuy àttewoo ci qaanuun wad'i, mooy laïcité bi.
Mooy loi positive.
Loi yi ñu tëral nii.
Positive, waaw.
Ñu ne moom la ñuy ci la ñuy àttewoo. Noo ko d'accord, mais bu mu wàcc dëgg.
Ñoo ko d'accord.
Al muslimuna ala shurutihim.
Waaw, mais am na ñoo xam ne li ci kos na si ñoom xamuñ, maanaam li ñu àtte ñoom xamuñu dara.
Ci ñoom la.
Ci ñoom seen muskila la, ñoom seen problème la.
Seen muskila la.
D'accord.
Parce que dafa am lu Yàlla santaane. Mooy nit ki na dem jàngi ba xam.
Mbaa mu laaj ñu xam.
Mbaa mu laaj ñi xam. Ñaari baat. Iqra.
Ak fasalu.
Ak fasalu.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Ñii Boroom xawaaniin yi dañuy wax naan nul n'est censé ignorer la loi.
Waaw, loolu la ñuy wax de ñoom, dëgg la de.
Xawma ko woo nag. Lu la ko teree jànge? Parce que yaa ngi bokk ci ummatu iqra.
D'accord.
Xeet wi nga bokk, baat bi leen njëkk a tënk mooy baatu Jàngal.
jàngal. Jàngal.
Kon xawma ko woon du lay bi.
D'accord.
Boo ko xamul, demal nga laaj.
Nga laaj ñi ko xam wala nga jàngi
ko xam wala nga dem jàng ko. Ci Laxdari yi, boroom Laxdari yi day wax ne wala yafaala fi'lan xatta yaalama Hukmallaahi fiihi.
hukmallaahi fiihi. La ci Yàlla at, dëgg la.
Loo bëgg a def, war nga laaj: waaw, lii lan moo ci lii? Loo bëgg, waxuñu nga def ko ba pare doo ko laaj de.
Domaine yëpp rek.
La ma waaj a waxoon, ñëw ne ma: ah oustaz, damaa fase sama jabar, ma doon la laaj. Ma ne ko da ngaa yéex.
Laaj bi daa yéex, mooy xaw naa yéex.
Ma ne ko da nga yéex. Balaa ngay fase ngay ñëw laaj.
Dëgg la.
Parce que comme defaguloo ko, foofu lañ amee njariñ.
Effectivement.
Balaa ngay dóor ngay ñëw laaj. Balaa ngay jënd ngay ñëw laaj. Balaa ngay jaay, maanaam balaa ngaa def dara nga laaj. Laaj boobu mooy jur nga xam.
Effectivement.
Mooy jur nga xam. Donc kon loi, boo dëkkee ci dëkk, loi yi ñu tëral, yaa war a jàng pour xam loi yi, wala nga laaj pour xam loi yi. Mais loi yi moom du la wëri.
Yaa koy wëri yow.
Yaay wëri loi yi.
Waaw, mais des fois nag ni ñuy tënkale, waa mën nga jàng tubaab, xam maîtriser la langue française, mais itam technique bi ci am ci biir day.
Parce que dafa nekkul lu Yàlla tëral.
Waaw, dëgg la.
Parce que ki koy tëral, boppam mu ngi ci biir.
Intérêt lay sàmm.
Mbégteem mi ngi ci biir.
Dëgg la.
Meram mi ngi ci biir.
Allahu akbar, allahu akbar, wute alxuraan trop moom.
Waaw, alxuraan ki ko wàccee.
Amul intérêt moom.
Kay.
Amul intérêt. Intérêt jaam ñi moo ko ñor moom, subhaanahu wa taala.
Moo tax gis nga li mu wax, bu ngeen ko fi bàyyee, dem wuti seen yëfi bopp, coono kese.
Sonn rek, wallaay.
Kaafiruun, faasiquun, zaalimuun.
Wallaay ndeysaan, macha Allah, xaaj am na solo.
Parce que moom tegu ko ci lu neex.
Am na solo.
Xam nga tey jii problème bi ñuy posé wu nii, nga xam ne moom la ñuy wax jëtti fan yii, naan ay troisième mandat, deuxième mandat, quatrième mandat, cinquième mandat. Mais sëriñ bi, bu fekkoon ni bii ñi ko doon tëral, tëral nañ ko te teg ko ci njub, kenn du ci xel ñaar.
Waaw, xaaj dama ne am na ko yëngu te ñu ko xool ba xam.
Incha Allah.
Ñu jël ko incha Allah. Xam naa bi kër ñu soobee Yàlla ñu jéem ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Imaam Diallo ca Ndar.
Maa ngi leen di ziar, di leen nuyu.
Nga ne waa Ndar.
Yaa Yaxya.
Waaw, naam.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Ana sama mbokk yi foofu?
Waaw, ñoo ngi fi, ñoo ngi lay nuyu.
Xayaakallah, bismillah, fadal.
Di la bëgge, di la bëgge bu baax.
Jërëjëf, fadal, fadal ustaz.
Tey nag, gannaaw bu ma leen gërëmee, ñaanal leen ba pare, dama ñëw am laaj.
Ah, ci bismillah.
Waaw, am naa laaj bu jëm
Mbaa du mel ni Jibril ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi wa sallam.
Laaj bi daal mooy lu tax Sénégal, su alquran xewlee, woote, ñu néew ñoo fay teew. Suñu woote woon di maye ay millions, wala ñu woote langue politique, ñu fees fa dell.
Est-ce que
Lii daal man moo ma jaaxal.
D'accord.
Est-ce que
incha Allah.
Ndax woote nañu, xam nga réew mu day na Turquie, bu nu jëlee 30 000 kaamil may ko Sénégal, jaarale ko ci président de la République, ñu koy ñaanal Yàlla, mu tasaare ko ci Conseil supérieur des maîtres coraniques, ñu woo nit ñi ngir jox leen ko te Yàlla rek tax, ñu gis fa ñu néew. Journalistes yi tamit, ñu néew ñoo ko jàllale.
Am na ñu ko yëgul kon.
Man de maa Waaw.
Loolu daal moo ma jaaxal. Waaw.
Am na ñu ko yëgul.
Am na ñu ko yëgul, waaye xam naa ñi ko yëg daal bare nañu lool, waaye ñi teew néew nañu lool.
Maa ngi koy door
Léegi awalan, ana nun sunu wàll ci kaamil yi?
Waaw, non, yow moom xam nga ne bu Saint bu Ndar moom buñ koy séddalee, ndax du yow yaa koy séddale sax.
Ah, jaadu na de.
Waaw, loolu daal xam naa ne yéen daal.
Ah, kon mu ngi naan
Waaw, man de bëgg naa sama wàll.
Waaw, seen groupe Futurs Médias bi
Mais comme Yàlla def na dugg nga. Loolu doo ci def tarkiis tuuti rek, même ba bu nekkee benn minute la, naka la demee ak kaamil yi, nan la demee?
Lu ko jur ak fu mu jëm.
Waaw, Yàlla dafa def waa Turquie dañu sartante woon ak waa Sénégal, rawatina suñu président Conseil supérieur des maîtres coraniques, mooy Amady Tidiane Tall la. Dafa àndoon ak président benn tukki. Daaw nag ñu may nu lu mot ci ay toni toni kaamil. Daaw li ñëw sax moo ëpp. Waaye riwaaya Hafsa la woon.
Hafsa la woon.
Waaw, ñu séddale ko nag ci 46, 40 boobu temps 45 département la. Reneti ñu la ñu defoon a daaw ñu defaat ko.
Macha Allah.
Ren ñu indi 30 000. Ñu séddale ko nag ci 46 département yëpp.
Ci ban réew ay Warsh wala Hafs?
Département yëpp daje Saint-Louis.
Nga daje Dakar.
Warsh.
Mooy vendredi, samedi ak dimanche.
Est-ce que
Lundi la ñu séddalee kaamil yi.
Macha Allah.
Et département bu nekk tamit nar na def benn journée bi nga xam ni dañ koy jox ci waa daara yi.
Macha Allah.
Waaye bëgg nañu daal lii di siiw, ndax nit ñi bu ñu doon jikkoo jikkooy alquran, kenn duñu gën réew.
Dëgg la de, dëgg la de.
Kon nag bu ñuy séddale ay millions, nit ñi fëx dem di ko wuti. Yow boo ko yoree da nga koy lekk rek, gannaaw loolu nga yóbbu ko ca cabinet ba. Boo faatoo nag kenn du la ci xisaab.
Est-ce que
Waaye bu doon alquran, doonte que ne yow mënuloo jàng alquran, musuloo jàng alquran, ñu jox la kaamil, nga jàpp ba sell, téye kaamil bi, nga yóbbu ko ci daara bi la gën a jege, nga jox ko sëriñ bi ni ko kii de maa ko saraxal sama yaay, wala maa ko saraxal sama baay, te fekk na sa yaay ak sa papa ñoo nga ca àllaaxira.
Daf ko waqfu, daf ko waqfu.
Wallaay ndeysaan.
Araf buñ ci jàng, wallahi sa yaay jot ko, sa baay jot ko.
Macha Allah.
Loolu jaroon na bàyyi sa liggéey, moo xam maire nga, moo xam directeur service nga, moo xam koo munti doon, jar na nga bàyyi sa liggéey yépp, nga ñëw nangu kaamil boobu.
Mat naa xam. Macha Allah.
Dem boo ko mënul jàng.
Yooyu daal Oustaz, buy amati.
Am na solo, am na solo.
Buy amati na ko ñenn ñi yëg rek, bu ko sooy dana gën a yaatu, incha Allahu taala.
Incha Allah, incha Allah, jërëjëf.
Ay,
Yàlla na Yàlla fay yiw.
Maa ngi jéggalu bu baax.
Jërëjëf, barakallah, rafet na, rafet na, rafet na.
Waroon naa jaar service commercial.
Non, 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 loolu moom fa hani an mari an.
Macha Allah.
Hani an mari an, macha Allah, hani an mari an. Oustaz, xam nga.
Waaw, kooku mooy suñu mbokk Yaya Diallo ca Ndar.
Am na solo, Am na solo. Parce que loolu dafay defar benn rawabit bayna baladayn.
Diggante Turquie ak Sénégal.
Waaw kay, daf koy gën a dëgëral. Kaamil yu toll noonu nag ñu koy wax dëgg Yàlla, waroon nañ ci invité presse bi. Ñu gën ci mën a jot bu baax a baax, presse bi gën koo yaatal bu baax.
Xëy na rek info moo desee jàll, xam naa.
Waaw, mais incha Allah xëy na beneen yoon.
Incha Allah taala.
Léegi nag xëy na est-ce que du Oustaz Yaya daf ñu jooñ may si maag yow mu bañ doon may, moo tax mu bañ ko yàq.
Mën naa nekk
Waaw, mais alhamdulilah, mais ku baax la nag, ku baax la, parce que toujours yëngatoom yëpp ci wàllu daara la ak diine, macha Allah.
ndeysaan ci lislaam Yàlla Yàlla fay ko yiw.
Yàlla Yàlla fay ko yiw.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla Yàlla fay ko yiw, macha Allah.
Xam naa kon xaaj ñu Rab temps bi de xanaa sa waay ñëwati na.
Loolu tamit rëy na.
Police bu ndaw bi.
Fan laa nekkoon ci?
Waaw, yaa ngi nekkoon defe naa ci man kay ma perturbé sax.
Mooy ki doon wax loi yi.
Maa ngoog loi yi, waaw, ci lañ nekk, Waaw.
Loi yi. Mu nga kon nit ki na góorgóorlu ba xam rek lan mooy lii bi, mu dem jàngi ko. Su ko defee mu jariñ ko. Bu jàngul, lu mu bëgg a def, mu laaj ku ko xam, mu wax ko naka lay def. Di laaj balaa ngaa jëf daal.
C'est important.
Loolu la l'islam santaane.
Macha Allah, jërëjëf. Xaaj kii moom nee na tam lii da koy dégg lu bëri bëri, mu laaj ndax xadis la wala du xadis, mooy xayru kalaam maa qalla wa dalla, ndax loolu moom wér na, ndax xadis la wala xëy na du xadis lay laaj moom mbokk boobu. Xayru kalaam maa qalla wa dalla jooju ñuy wax.
Ñëwul ci sama bopp de fi mu toll nii.
Sa bopp fi mu toll nii. Waaw, xam naa ko nañ koy lépp incha Allah ba ajuma prochain.
Incha Allah
Incha Allah nga tontu ci bu soobee Yàlla. Xaaj mbokk mi tam nee na dafay laaj moo ne ndax dagan na ci jullit mu sango alquran pour am siiw daal, nit ñi xam ko, bëgg ko, est-ce que loolu dagan na ci lislaam?
Waaw, xam nga alquran moom, la ko yëkkati woon démb, démb la ko yëkkati woon mooy orienté nit ñi, fexe ba ñu dégg seen diine, jaamu seen boroom, te nekk ci li leen Yàlla sant. Loolu mooy la nga xam moo ko ëpp ci la koy yëkkati woon démb.
Taxoon a jóg.
Waaye dinañ ko jëfandikoo ci beneen anam tamit, mooy anam mu faj ci jàngoro, faj ci lu la dal, faj ci leneen ak leneen, comme li Yàlla di wax ne wa nunazzilu minal qur'ani maa huwa shifa Shifa wa rahma.
shifaan wa rahma lil mu'minin. Lil mu'minin.
Rahma moomu nag moo yaatu.
Macha Allah. D'accord.
Rahma moom moo yaatu. Moo tax ñenn ci boroom xam-xam yi gis ne mënees na koo bind sangoo ko, mënees na koo jàng sangoo ko. Ñu mel ni Ibnu Taymiya am na lu mu ci wax. Donc kon ñooñu mën gis nañu loolu. Am na ñeneen ñu gis ni lii ma jëkk a wax, loolu la, alquran daal dikkul pour loolu. Mais am na benn ñenn ci boroom xam-xam yi ñoo xam ne nee nañ mënees na koo bind, mënees na koo sangoo ngir faju, Ngir ak seen yeneen yitte.
Ngir faju. Même pour ut buzz sama nga ko def comme li mbokk mi laaj.
Ah.
Pour siiw.
Moom tax man la war raxma ji moom la gaa yi yaatal rek.
Waaw, moo kon macha Allah.
Xam nga war raxma ji moom gaa yi moom la ñuy yaatal rek.
Macha Allah.
Lu nekk Ñu dugal ko ci.
Ñu dugal ko ci. Macha Allah.
Waaw.
Xam naa
Waaye daal la ci gaa yi di yittewu dëgg dëgg dëgg, mooy boo demee ba nar ko jël di ko sangoo, nga moytu kook sobe.
Waaw, macha Allah. Day mel ni waaj ñëw na, xam naa tam fi ñu jeexal mooy sama daara jooju, daara WhatsApp jooju.
Waaw kay.
Incha Allah taala.
Loolu moom xam nga Matar, nga may ñu une minute rek.
Waaw.
May ñu une minute, Matar. Dafa am lenn lu nga xam ni vidéo bi xale bi defoon di laaj ay moroomu élève am. Ñii mu leen di tariloo Fatiha, ñii mu leen di tari Falaxi, ñii mu leen di tariloo Naasi. Te xale yooyu Am nañu ñoo xam ne am nañu ay entrée en sixième.
Wallaay dëgg la, ay Ay
Mokkal nañ ay leçons. Am nañu ay lycéens la ñu xam nga. Tey mënuñu tari Faatiha, mënuñu tari Falaq, mënuñu tari Naas.
Dara mënuñu ko.
Ñu waxtaan ci man ak moom nag ak Oustaz Moustapha, mu ne moom da ciy bay wàllam. Mu bëgg a ubbi benn groupe WhatsApp.
Daara xam say farata.
Boo xamante ne bii da nga ciy xamee sa farata. Daara la joo xam da nga ciy xamee sa farata. Loo soxlaa xam ci sa wàllu diine, nga la dugg ci groupe bi, bokk ci groupe bi, di ko laaj, ñu la koy jàngal nga xam ko. Numéro bi ngeen retenir ko: 70 463 86 17, 70 463 86 17. Oustaz Moustapha Ndiaye moo koy piloté, mooy administrateur bi, mooy daara ja. Ñëpp di fa yokkoo seen xam-xam. Yal na Yàlla defal tawfiq.
Amiin yaa rabbi. Ko xam naa kon xaaj ba 15 heures.
Ci kanam, incha Allah.
Bi mbokk, jërë ngeen jëf, jërëjëf Mokhtar.